Auzu billahi min alsheytaani alrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi altayibiin altaahiriin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddiini rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Maxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke moo ñëwati ci émission bi yeete ci As-Samadiyya màggal. Lépp rek ñu jégleel ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci tukkeem bi nga xam ne tukki na ko, muy yoonu géej gi nga xam ne moo waral màggal. Di nuyoo ko ziyaar nag saaxibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla. Di ca teg njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di jagleel ab nuyoo ko ziyaar al Cheikh Abdou Samad Mbakke ibnu Cheikh Chouaïbou, di ko siyaare, di siyaare waa As-Samadiyya TV, As-Samadiyya groupe média ak As-Samadiyya programme màggal. Bokk yi ciy wax ak yi ci déglu, yi koy déglu ak di ci sànni seeni xalaat, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Xam naa bokk yi démb ñu yemoon ak yéen ci bi sëriñ bi nekkee Ndar, te ba muy dem Ndar bàyyi ginnaawam ak njabootam, te njabootuk sëriñ bi di ñii njabootuk boppam di doomi boppam, wala njabootuk boppam di ñu ko jox seen bopp, wala njabootuk boppam di soppe yoo xam ne fa ñu nekk buñ gisul sëriñ bi dañuy mel ne dañoo mar, dañuy mel ne dañoo xiif, waral ñuy xotti ay yoon di ñëw ci sëriñ bi ci anam yépp ak wet yépp ak njëy yépp. Kon nag ku mel noonu bu bëgg a génn réew mi, kii bëgg a génn réew mi njariñal ñépp la. Waaye nag la muy wuti day bu ko amee, bu dikkaatee dana gën a nekkati njariñal ñépp, te daa fexe ba ñépp jariñu te kenn loruwut. Ndax lu bari ci lislaam ëtt yi ko daan woote daana bari lool bakkan yu ca jaare, wala sax bakkanu kay woote jaare ca. Sëriñ bi nag lim njëkk a fekk mooy bakkani jaambur yi, benn bakkan bañ cee jaare. Bakkanu boppam beet mu teg ko ci ne bu ci jaare woon it di jaam bu doon jihaad ci yoonu Yàlla ba bakkanam des ca. Bu ca desut it la des ca bakkan ba mu di ko jaamoo Yàlla ba muy fekki sunu borom subhaanahu wa taala. Di jàmbaar joo xam ne it kon waxoon naa démb ne ñii wut jàmm war nañoo xool bu baax ci sëriñ bi ni nga xam ne nii la wute jàmm, ci koo xam ne boo yëngaloon mu yëngatu, waaye nga dalal mu dal. Soo waxoon ñu dégg la, waaye kenn mësul ne ba fa sëñ ba jaaree la mu waxoon, déedéet. Musa am soxla ci kenn, ñim doon jokkool di connecté ak ñoom mooy borom bi tabaaraka wa taala bi ko bind mu nekk Abdullahi di jaamu bi Yàlla. Ka tegewaat ci jokkoo ba mooy rasulullahi, mu daal di nekk xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ca tegewaat ca ñami jokkool di alquranul karim, mu liggéey ca liggéey bu rëy. Waaye ka ca tegewaat ca kam doon jokkool mooy fu mu mas a jaar, fu mu fa mas a fekk nga soxla ay waxam, lam lay wax mooy jaamul Yàlla, ragalal Yàlla. Kon nag mbindi sëriñ baa ngoog, ay waxama ngoog, lii mooy li sëñ bi daan seq ak ñépp. Muy koo xam ne it ku ko am te xam ko danga ca ngoy bu dëgër. Wolof Njaay nag nee na am ko te xamoo ko sax, ñàkk ko te xam koo ko gën.
Ndax boo ko ñàkkee te xam ko, bis boo ko séenee xam ne la nga ñàkkoon na nga ne boo ko téyee da nga ko téye téye mu dëgër. Soo ko amee te xamoo ko nag, da nga koy sàggane. Loolu moo dal ñu baree bari ci sëriñ bi. Waaye tey ba muy dem ci géej ga, bu àndoon ak ay nit, donte dafa dem dellu si, day naan ah moom kat ba muy dem am na ñu ko doon gunge, am na ñu ko doon wettali, am na ñu ko doon jàppale. Bu ci ñooñu desee it, bu ëllëgee ñu ne waaw moom kat kon xëy na lam duggoon coûté na ko cher ba coûté waale ñim àndaloon cher. Waaye nag kooku du Seexul Xadiim, xam na li muy def, xam na ni mu ko war a defee ak ñi mu ko war a àndal. Rasulullahi ak ahlu badrin ñooy àndal ndoom ca tukkeem ba. Asiru maa al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru. Maa ngi dox, mooy asiru gu njëkk gi. Maa al abraari, ànd ak ahlu badrin, mooy ñu baax ña. Xiina asiru, waxtu wa may dox ñoom laa àndal man. Moom nee na moom sëñ moom nee na ñooñu la lënkaloon. Waaye nag wa zanna al ida, noonu yi moom dañoo foog ne anni hunaaka asirun, man ku ñu prisonnier laa, muy ku ñu jàpp laa fa ñoom. Kon ña ngay wane ne ñoom dañoo jëli ku ñu jàpp, koo xam ne moo def li tax ñu jàpp ko. Ñoom ñi ko jàpp sañ nañ koo jëlee jëmee ko fu leen neex. Sëriñ bi ne leen nag zannoo ngoog foog rek la ak yaakaar naa, waaye man day nax naa leen, ndax maa nga ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak waa ahlu badrin. Islaam jaral ko lu nekkit la borom Ndakaaru waxoon, kii ngeen ma andil lu bakkanam bi àttan rek dana ko ko teg, wala mu ne bakkanam bi diineem jee ko ko gënal. Noon bu seere loolu ci ab jullit bu toll ne Seexul Xadiim, mu demaat ba dikk lañ ko tuumaaloon lépp wàcc ko, mu wéy ca lam nekkoon bam bañ ko tuumaalagut. Bokk yi, kooku day ko am yërmande, mbaa nga amuk bëgg, mbaa nga amuk sopp, mbaa nga amuk wóolu, war ngaa xam ne kooku kon wéerukaay la, ximan wa mafzau nam ko waxe woon, kaaraange laa tadib wéeruwaay. Ku bëgg mucc àdduna ak alaaxira ci lépp lu mën a doon, fale yàllu bi na wéeru si ci man. Loolu Sëriñ Tuubaa bindoon. Kon Sëriñ Tuubaa dem na Ndakaaru ci 39e jour jàpp 40, yegg fa yóbbaale fa koor. Jant bay soo muy dog, ñu daal di koy woolu ne ko ñëwal wuyu. Mu daal di wuyu ji kam wuyu, fa la nattu yi daal tàmbalee gën a mettee, ndax mu ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thabuta taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni al maaxi. Nee na bu fàttalikoo ñaari guddeem yooyee ca panaanam ma, nee na daal bakkanam du ko jox lu dul taxaw fayu. Waaye nag ànd na ma ak koo xam ne moo dox sama digganteeg fayu, muy sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko ci fanaanalee muy néeg bu lëndëm, néeg boo xam ne melokaan wa jéggi na dayo ci niñ ko nettalee, dégg ngeen ko. Waaye ba mu duggee ci néeg ba nu mu def, daa daal di jël Yàlla subhaanahu wa taala teg fa kanamam, jël julli mi nga xam ne ab jaam du nekk ci tolof tolof mukk di ko def, di ñaan Yàlla mu koy sooyal wala mu koy kukkal wala mu koy ñàkk a wuyu. Maa daaqa bil mar'i amrun fastaadda lahu ibadata Allahi illa jaahu alfaraju wa maa alamma bi baabillahi du taabin illa tazaxzaxa anhu alhammu wal xaraju. Waykat bi def ne njàqare day képp koo xam ne dal na la, nga jël jaamu Yàlla dox ko sa doxale ko sa diggante ak njàqare, njàqare loolee dana wuññiku ni xiin wu naax saay, contentement daal di lay dikkee. Kon sëriñ bi fanaan na ca néeba tarifa Baqara ak Ali Imran, rakkaa yu gudd waaye nafila gu tar. Loola bokk ci lenn ci liñ ko nattoo, waaye ba mu ca daataan Rek ab diir bu yàgg gudd rek ñu daal di koy jël cëb lu mel ne looca, boole kook ay bagaasam yépp, yóbbu ko ca géej ga, dugal ko ci gaal goo xam ne demul dikkut. Ndax rek liñ tuddee xafdul maanawiyaat, maanaam bëgg wàññi sëriñ bi, bëgg ko tiitloo, bëgg ko andil njàqare. Ab ajoor nag ngeen di xam muy koo xam ne xamutoon géej, seet seet rek gis géej, kooku shay'un mel na mbir la. Ñu jël la cib looco ak say bagaas yóbbu ko ca gaal gu mag ga, dugal la fa, bàyyi ko muy tëmb lu yàgg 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 te di moo dikkoo. Loola it mbir la. Ba ca gën a metti mooy tukki boo xam ne xamoo foo jëm, sa destination lan la. Yow daal dugal nañ di ci ab looca, looca ba wàccee na la ca gaal ga, gaal gaa ngay tëmb demagut, te amoo benn information wala benn renseignement bu la wan ne yow gaal gi nga dugg sax ndax day dem wala day taxaw, ak ndax dañ koy nuural ci ndox mi wala dañ koy bëgg a def. Waaye subhaana man lii jaada bis safina jooju muy wax, sant naa Yàlla mi nga xam ne moom ma may ak gaal. Nga xam ne kon moom saa yu duggee ca gaal ga day wane ne Yàllaa ko tàggatalaat ak gaal mu bokk ci li nga xam ne moom la war a liggéey la saaxibul madina di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xafdul maanawiyaat bi ñu ko bëggal te mooy wàññi ko, tiitloo ko ba mu am lenn lu muy xalaat. Saa yu ñu ko defee rek sëriñ bi moom day daal di tiim gisal boppam ra'yal ayni ne lii xéewal gu jógee fa sun borom la koo xam ne day tax rek mu gën a mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day tax rek mu mën a gaaw a jot ci li muy wuti. Kon tukki boo xam ne xamoo foo jëm moom la sëriñ bi tukki. Tukki da nga daan dégg naan damay dagg billet, dëkk sàngam laa jëm, waxtu sàngam laa fa war a àgg, nangam laa fay def. Waaye moom buñ ko dugalee ci gaal xamul fu gaal gi jëm. Suñ ko bàyyee fi barab, barab bañ ko bàyyee xamul lu mu fay def lu dul jaamu Yàlla, waaye la fa tubaab yi bëgg moom mooy lor ko fa. Kooku mooy quwwatul iman bokk yi, dëgg dëggi gëm Yàlla gu dëgër këng moo di loolu le. Waxut ak ñoom lenn lu dut lu munta ñàkk a wax ak ñoom. Ñoo ñëw laaj ko mu tontu leen kem lañ ko laaj, wala mu soxla dara wax ko ca nam ko war a waxee. Waaye amul ak ñoom benn relation, amut ak ñoom benn maslaa lu dut la ko tax a jóg moom ma nga ca rek nuur. Ah, tubaab yi la leen tax a jóg ña nga ca di ca nuur. Waaye kon ñaari xur yooyu xur yu soree lañ. Xuru koo xam ne jaamu Yàlla rek lay dëkkee, waaye bokk yi ak xuru koo xam ne mooy Yàlla rek lay dëkkee, lu ko gën a metti amul fenn. Ku baax ne Sëriñ Tuubaa tedde ni, selle ni, taqaloog taqoog nasaraan yoo xam ne sell la dégg ak nañu mel jéggi na dayoo. Loolu bu doon nitu ordinaire dana bokk ci yi koy gën a metti, ndax jaamukatu Yàlla rek bu ordinaire bu góorgóorloo di jaamu Yàlla day bañ kuy mooy Yàlla, rawatina koo xam ne nag yow sa lépp Yàlla la, sa lépp yonent bi la, sa lépp alxuraan la, ba noppi nga daje koo xam ne daram du Yàlla, daram du yonent bi, daram du alxuraan. Xanaa loolu doyoon na sëkk ku ne dem. Waaye ñu tegaat ca nag ginnaaw bu dara dul dara fa ñoom, ñu teg ca nag bëgg koo lor. Waxtu wu nekk ñuy wut ay pexe di ko nas ngir bëgg a def taxallus ci moom, te mooy sànk ko ak nuñ ko mën a sànke. Loolu beneen la bu bokkut ak dend ak mooy kotu Yàlla bi. Waaye bu mooy kotu Yàlla bi jógee nag di jëflante waat ak yow nag ngir bëgg laa sànk, kon dana gën a tee metti. Loolu nag bu ma nee ànd ak sëriñ bi di way way yoo xam ne da ngay defee ne ki way way yii waxuma la ak géej, waaye da nga naan moom dafa nekkoon ci benn place publique bu normal, maanaam jataay bu baax a baax, wala dafa nekkoon ci hôtel 5 étoiles boo xam ne lépp ma nga fay doy, wala sax nga ne dafa nekkoon ci biirum njabootam lépp di doy, moo tax daal mu mën a wax wax ju neexe nii. Déedéet, nattu ya, balaa ya, tartar ya terewut sëriñ bi bu woyee da ngay defee ne moom ma nga ca jàmm ja ak xéewal ga ak bokk yaag soppe ya. Foofu am na taxaw seetlu, ndax na ngeen xam ne naqar day rey nit, naqar day faat nit, naqar day tax nit a tawat, bari ay feebar. Waaye sëriñ bi nag moom li tax amatu naqar nag mooy daa jël Yàlla teg fa kanamam, Rasulullah mu teg ko fa kanamam, ñee saxaaba yi. Loolu yi nag dafay dindi stress, day tax dootul amati naqar ci dara, ndax la muy wuti xam na ne bu ko amee am na lépp, te bu ko ñàkkee ñàkk na lépp. Moo tax wutin wu mu wut ko wutin wu dëgër, wutin woo xam ne wu fulla wu la, waaye wutin woo xam ne boolewu ko ak dara, radiyallahu anhu wa arda. Kon kañ la xam kañ fu mu jëm? Xanaa ba mu nekkee ci biir gaal ga ak lañ ko fa teg, dugal ko ci wagu woo xam ne du wagu ay nit war a toog, tëj ko fa, jàppe ne foofa mooy kaso bi kaaf giñ ko war a dugal, boole kook nag wax yu ne ñu sànni ko ko di ko ko wax, terewul loola lépp nag moom day wala yaxaafuuna fillaahi lawmata laa'imin. Lu waay mën a wax rek, ginnaaw Yàllaa ngi fi rek, baax na. Foofu la ko ab saalum saalum dikkee ne ko mu yow yoway kiñ namm ci moom Gabon nga. Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu foofee laa déggee baatub Gabon, door a xam ne kon moom ñu ngi ko jëmee Gabon. Jëmuk Gabon tubaab yi njëkkuñu ko def ci sëriñ bi, ñu bari bu ñu leen génnee dañ leen a sànk. Xeeti cànk ya nag yow wuute la, am na ñoo xam ne dañ leen dugal ci fuur, am ñoo xam ne dañ leen booleeg lu leen génnee àdduna ak yu baree baree bari. Waaye xeeti yi luñ ko masaa teg rek te tegoon ko kenn, xam nañ ne sëriñ bi bokkut ak kookee, ndax nag kooka def sëriñ bi defu ko. Dana leen limal nag ci nattu yi insha Allah rabbi ci émission yi di ñëw yu yaatoo yaatu yu baree baree bari. Kon nag moom mi ngi door a xam ne Gabon la jëm, te Gabon ña ko fa jëmee waxaguñ ko luñ ko fay def ak luñ ko fay wax, waaye moom tàmbali naa xam li muy def, tàmbali naa xam li muy wax, ndax rasulullahi la jël muy ki nga xam ne moom lay liggéeyal, jël Yàlla mi nga xam ne mooy buuram. Kon mbokk yi, lu metti, lu daw yaram, loo xam ne dana tax ab jullit, ab taalube gën a fonk sëriñ bi. Lii mu daj lépp te doon na kim doon ba noppi, waaye bëgg na caa dolli loo xam ne bu ko doonee noonu dana doon dara. Loolu may jàngat li ci jiitu. Kon moom daa bëgg a mucc, bëgg a musle, bëgg a am, bëgg a am le. Loolu moo waral kon coonam ba. Moo tax kon màggal gi rek nañ taxaw ci demuk Konaakiri ga. Bato bi mi ngi dem, sëriñ bi tàmbali naa xam fa mu jëm, waaye liñ nar ci moom nag waxaguñ ko ko, ndax waxtu wu nekk day ñëw surprise, dafay ñëw ci mbetteel. Mbokk yi, buñ tàmbalee ak léegi rek ci Touba, jóge fa dem Mbàkke Bari ak yoonu Jeewal wa, jaar Kokki, ñëw Louga ak lam fa daj, ñëw Ndar, bu tukki bi yemoon foofa képp metti na. Waaye jóge waat Ndar dem Ndakaaru, ndekete waa Ndakaaru ñu ngi koy waajal waajtaay wu gën a rëy waa Ndar wañ doon waaj. Kon kooku bu la nee bis bii ci laa amee li ma doon wut, te nag na ngeen ma ci sant la Yàlla sama boroom. Xoolal nattu yépp ak cant la ko jeexale. Foofu am na taxaw seetlu. Dañ daan wax naan natt bu nekk mu ñëy tontam ci jaam bu baax, waaye nag natt boo xam ne cantay tontam, bokk yi, bariwut a gis. Nattu lam daan àndal mooy muñ, waaye natt bu ànd ak cant, nattu Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mas a gise. Benn ngoog bi ci des ak cantuk boppam doyu ko ci ba ñi ko topp ñépp mu digal leen ñu santale ko ci lii mu am. Kon mbokk yi, li sëriñ bi am ku nekk xam na ne lu rëy rëy la, ndax li tax mu rëy nag duñ xaar ba bis penc ñu naan moo tax mu rëy, waaye boobaak léegi dañoo gis ñépp dugg ci te feesagut. Woto bu rëy kenn du ko wax naan ñaata place la, waaye bu ñëpp duggee te oto ba feesul rek, oto boobu moom keroog oto bu rëy la. Waaye sëriñ bi kon moom lim am lu rëy rëy la. Ba mu ko tàmbalee woote ak tey, li ci dugg bari na lool, li ci yokk bari na lool.
Waaye taxut mu fees. Nañ taxawele foofu kon mbokk yi ci seen émission yeete. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké doon ko taxawee. Di gërëm ñëpp tey sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.